Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi. Xam naa sax wax ji daa mun la ñàkk rek muy santante, waaye li ci amoon solo muy njàngum xaside yi defee nañ ko defin wu rafet. Li ci desantam sëñ Saliou Lo mi yaakaar naa muy ab soññante jotal na ko mbooloo mi. Xanaa kàddu yu gàtt rek muy kàddu yu sant yoo xam ne dama koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoo ma tax a jóg ñëw fii, muy sama mbokki jolof-jolof yi. Tàmbalee ko ci daayira bi nga xam ne Isaa mi moo ko jiite, tam sosoo woon ci Pape Thioy mi nga xam ne mooy wajuru sëñ Modou mi, ak mboolem xale yi nga xam ne ñoo nekk ak ñoom nekk ci daayira bi. Di gërëm Ousmane mi nga xam ne tey moom lañ fekk si fii ak mbooloo mi. Di gërëm waajuram yi nga xam ne comme ni mu ko waxee rek, tey bu ñu leen yaatal woon wala ñu fakkasalan leen, xëy na tey daayira bi du agsi fii, waaye bàyyi na seenu njaboot xam ne dañuy ñëw liggéeyal Serigne Touba, ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi, def ko defin wu rafet nag wu ànd ak Pastef. Jolof moom wax naa ne seen Pastef ñëpp gis nañ ko, feeñ na ci màggalu Touba bu baax a baax, ndax waxtu ñu tuddee màggal day ne waa Jolof ndax ñëwaguñ, te waxtu ñëwee ci kër ga seenum ñëw dina nekk ñëw boo xam ne ñëpp a koy ràññee. Te liggéeyal Serigne Touba firnde ji nga xam ne moom la ci nit di am ne mi ngi Serigne baa ngi koy nangu, mooy loo def ren bu déwénee da ngay mën lu ko ëpp. Te gis naa ne waxtu yu ñu fa ñëwee liggéey bi day gën a yokk rek di gën a jëm kanam. Kon nag maa ngi leen di sant yéen ñëpp, sant waa daayira bi ñëpp, waaw, di sant mboole mbokki taalibe bi nga xam ne teew nañ fi. Di leen soññaar rek suñ diggante ak sëriñ bi ak taalibe gi, ndax sëriñ bi moom bi mu ñëwee àdduna fekk na fi nit ñi jaamu yàlla di ko wéetal, ay dafa ñëw ne kan moo na ma dem ci yàlla sun borom, muridullaahi, loolu la ku ne xam ne lool la. Bi mu waxee ku bëgg a dem ci yàlla sun borom tam ñu fekk si ko, day wax ak taalibe bi mooy lan, ni ñuy sàkkoo. Waaw, moom nag njëkk muy sàkku dara ka nga xam ne nee na mooy léppam, mu yonte yàlla Muhammad, moo njëkk a sàkku ci yàlla sun borom mi nga xam ne moo ko yónni woon, Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko. Sàkkuwaatal ko ci sun borom itam loo xam ne nee na kawe na njortam, talabta rasulullahi li foo xamat li bi. Kon képp kuy dem yaakaar naa di sàkku ji ci moom dara, war ngaa rafet njort na la ngay sàkku da nga ko fa fekk te da nga ko am. Kon nag ñu gën a góorgóorlu ci taalibe bi bu baax, te xam ne mooy yoon wi nga xam ne moo yóbbu sëriñ bi. Taalibe nag ni ko moom Sëriñ Tuubaa ko leeralal boppam, kon daanaka jëratul sax di ci àgg, waaye nag ñu xam ne rek loolu moo ñuy may liñ bëgg fii tey ak ëllëg. Waaw, li ci des daanaka mooy rek santaat mbooloo mi, tey xam ne sant jànkati xaside yi nga xam ne ñoom laa fekk ak ñi ma àndal ñëw fi, ndax ñun sunu yëngu lu ci am solo daanaka ci xaside yi rek la. Te xaside moom day lu am solo loo xam ne yaakaar naa ko bëgg a dem ci jege, bëgg a jege sëriñ bi da nga ko fonk, ndax Sëriñ Tuubaa kat am na jamono yoo xam ne gannaaw bu yàlla wéyee ak yonant bi lu dul xaside rek tàggoo na ak moom, mu sori ko wéet lool, waaye xaside yi moom fu mu mas a ne mosu ko bàyyi fenn. Kon nag loolu rek wane na digganteem ak xaside yi ne sëriñ bi moo doon wéttalam, nekkoon ngànnaayam, nekkoon ak dundam digganteem ak yàlla sun boroom ak Seydina Mohamed mi nga xam ne moom la doon liggéeyal. Kon daal ñu gën a góorgóorlu bu baax, waaw, ndaw ñi ngeen gën a góorgóorlu ci xam ne àdduna moom kenn ku ne xamoo fan la tàmbalee ak fan la yem, Da ngaa jékki-jékki rek ñëw fi, suñ borom fa mu la waajal ngir nga agsi fa rek foofu nga ñëwee. Kon nag ñu xam ne waxtu wala fiy jëlee itam noonu rek lay demee. Kon nag diggante bi ñu gën a góorgóorlu bu baax, gën a sax gannaaw bu xasida yi jàllee, ngànnaay gi nga xam ne itam ëpp na solo ndaw war ko yor mooy nangoo muñ, nangoo xaar, nangoo tey. Ndax àdduna boo muñee rek daal di jaaxal lu bari. Ka nga xam ne moom moo li ma ko daan waxee fee rek, ki jaaxal ñëpp muy problème mu àdduna. Kuy tëdd moom ngay tëddaale, ku yeew moom ngay yeewaale. Waaye moom boo ko laaj kan moo ko jaaxal, ku mën a muñ rek la lay wax. Waaw, moom la, moom mu la amul fenn fu mu ko mën a jaar. Kon nag loolu yaakaar naa ku ko gànnaayoo rek lu baree bari ci àdduna dana oyof ci yow. Waaw, kon nag ñu gën a góorgóorlu bu baax, gën a sax ci ak njub gune yi, comme ni nga ko doon leeral léegi ci sëriñ bi, ni mu fonkee xale, fonk njub ci gune. Ndax xasida yu bari bind na ko ci loolu, muy tasawur si xaar bi nga doon wax léegi, sëriñ bee ko bind te xale yi la ko jagleel. Ay tasawudu subaan yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi da koo bind ngir xale yi. Kon nag xale yi ngeen xam ne sëriñ bi am na ci yéen yitte bu baax a baax. Yitte ji nag mooy ngeen sax ci ak njub rek, loolu dong la sàkku ci xale yi. Waaw, laata saxiloo anil daaw bi xoloo mistaxiloo. Waaw, kon nag daanaka mën nañoo wàcc foofu suñ kàddu, di leen gën a sant baax, di gën a di gërëm rek, ak di leen ñaanal nag. Waaw, jafe-jafe yi nga xam ne moo ne ci àdduna bi, yàlla na ko Yàlla suñ borom oyofal, ndax Yàlla lu mu oyofal mu oyof. Waaw, sottil ñuy xéewal, musal ñu ci mbas mi nga xam ne tam mi ngi fi. Yàlla na ko Yàlla oyofal ci kaw jullit yëpp rek ak kaw doomu aadama yi. Di ñaan daal Yàlla sun borom andil ñu xéewal te musal ñëpp. Waaw, bépp ite bu fi nit andee tam, ñu ngi ñaan yàlla na ko Yàlla sun borom saafara te may ñuy xéewal ñun ñëpp, yun mën a liggéeyal Serigne Touba, may leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.